Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Xel kom dem naa fa quatre fois. Est-ce que yaa ngi may dégg? Gëm-gëm nag ci xol la, mais bu leen foog ne yéen rek yéen a gëm. Non, déedéet, mais yéen lii nii ngeen di def, sëñ bi santu leen ko. Bëgg Sëriñ Touba ci xol la, bëgg Sëriñ Touba ci biir xol la, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir xol la. Nekkul ci ay yére, nekkul ci ay jëf, nekkul ci ay wax. Yoon wi yaatu na, ku ñëw xàllal leen ko. Maam Cheikh noonu la mel, day xàllalaate. Am na ñu mu seexal ñu bari ñoo xam ne tubaarikàlla amaana bokkuñu sax ci faal gi, mais liggéey biñ ko liggéeyal ak bëgg giñ ko bëgg tax mu seexal leen. Mais yéen seen problème lan la? Lii nii lan la? Man ci loo xam ne ci laa bokk, man ngeen may siis. Ah, jomme amul heure. Ma ne ko jomme amul heure. Non, man dama leen a lijjanti Faal. Yow loolu Faal, loolu yaa ma gën a xam, dégg nga ma am Faal. Faal man ma sarsarale Faal. Faal sarsarale. Cheikh Ibra moo projet. Maa nga sarsarale Faal. Faal loolu dafa surumle ba jolle. Faal luy loolu? Maa nga ca digg ñànkatang ba, kan moo mën a génne ci kër gi? Waaw waaw, laajal ma ndax tubaari kàlla ndigal kala Faal jot na sama yóbbante. Kii nee na ma kala jox jo yéen man du ngeen ma bàyyi. May wax ñu may menacé sa yi ngay wax génne ci ndigal kala Faal. Ma ne ko yow arrêté. Ah, damaa jommi di. Abdou Ndaam nee na ma ndigal kala, waxal ndigal kala, nee ko maa ngi koy siyaare tey Faal, nee ko maa ngi koy bëgge, nee ko mbégte mi yaatu na. Ah waaw, yow kooba nga yii nii bu ci dugal sa sëñ bi, yéen du ngeen ma bàyyi parce que tubaarikàlla fësalu ma doxalu ma rek ngeen foog ne maa nga ca, mais arrêté leen, arrêté leen. Waaw, man ak tubaarikàlla sëñ Seex Ndigal Faal la woon. Ñu naan ko ndigal, naan ko Seex Ndigal, Seex Faal bàyyi góor Seex Ndigal. Loolu noonu dafa xeere, loolu noonu lu yàgg la, boobu amaguma sax 15 ans yu mat. Su ma demee falaay dal. Bu ñu màggalee ba ci ëllëg sa waa Louga yi daal di ràcc mbaxal mi, ràcc mu daanu, mbaxal mu mel ni jàmm. Ñu takk jóg na yoonu Mbàkke, ñu ngi noonu. Bu ñu demee Mbàkke teg xiin yi, sant Seera Faal ba Yàlla jàmmal ñu fanaan. Bu ñu xëyaate amaat na feneen fu ñu dem ca toolu sëñ Seex Ndigal ya. Ah, buñ jógee Mbàkke, buñ paree dem ca tool ya, foofa toj. Ana sama xarit bi, am naa seede, sama benn xaritu géwél Mëti Mbaay, Mëti Caam, ñoo doon ànd chaque année. Lu amul seede neexul, TikTok lañu toog. Kon nag bu leen foog ne man dama bokk ci ay mëriirandoo yooyu. Man duma mëriirandoo. Man dama judd fekk sama yaay nekk murit, ma judd fekk sama papa nekk murit, ma fekk nekk suñu waa kër yépp nekk ay élément Serigne Touba. Du dëgg. Ngeen bëgg ma cee seppi, man da ngeen ma cee mën a seppi. Moo yow fi mu toll déggoo li ma la wax, nee naa la fi mu toll nii njañ yi moom moo yëngal dëkk bi. Tubaarikàlla la ma laxasaayu def sama noir dentelle, daa di koy tubaarikàlla daa di def njañ yi mu faale. Ma ne ko ci ma def ay njañ yu soxor, ma am nu ma ko xaw a laxasaaye noonu rek, takk njël maam Cheikh Ibrahima Fall lamp bi, dëkk bi yëngu. Lan moo yëngal dëkk bi? Xale yi jigéen ñi di naaw di rappi rappi di tëb tëbi. Dama bëgg ngeen toog ngeen réglé. Mais lan la? Waa ma ne bañ naa ko ba sax ay coow laa doon bañ. Au lieu que ma bind sax ndigal kala, ma bind Moodu Kala. Xam nga dofuma ay rab tongaluma. Gënoo leen maa xam ne ndigal kala la tudd, mais bañoon ay coow ak détail rek. Ma ni léegi su ma bindee Moodu, nit ñi duñu xam kan laay waxal, dinañ ne ah waa kii mu ngi noonu.
Ma xëyaat tubaarikàlla gis sëñ daam, sëñ daam ndigal Faal. Dama koo gis, dama tiit. Barki Seydina Muhammad, dama koo gis choqué wu, parce que man dafa mel ni jëmmi sëñ Seex Ndigal laa gis. Dama gis sëñ daam ndigal fa. Non, kooku moo nekk tubaarikàlla, maanaam rek sëñ Seex Ndigal. Sëñ daam dama koo gis, lu jóge ci man mënatu la de dellusiwaat ba nii ba sànq, parce que dama choqué wu, parce que dafa niroog sëñ Seex Ndigal ba mu ëpp. Ah, ñu naan ma ay meer ngaak na waa léegi nag bëgg nit léegi moom lan la? Ah non, loolu kenn mësu koo gis. Mia 39, loolu yow dafa xeere Faal. Bàyyi leen yoon wi, yoon wi yaatu na. Cheikh Fall joobewul noonu. Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa sar sarare, nee na na yaatu Fall. Mais léegi yéen seen problème lan la? Loo leen di siisu nii? Waaye yow, ah, man ma sant Fall, yaay Fall, papa Fall, man dangeen maa mën a génne njabe. Man samay maama nga njabe di, samay maama nga paaleen. Man dangeen maa mën a génne ci Faal gi. Ah, moo ma jaaxal di. Kii naan ne ah, man de yow loo non, man dama choqué wu. Barki Seydina Muhammad, ay menaces laa jot. Sa yooyu ngay wax génn ci moo tax ma taalal leen live, wan leen ne leen faalewu ma leen, ne leen maa nga ca digg ñànkatang ba. Te sax damaa bëgg a xam kan mooy def ay dreadlocks. Waaw, damaa bëgg a takk fi mu toll nii, dama bëgg a takk njanji. Am na benn yaay faal bu ne ma may na ma ñaari laxasaay. Waaw kay, wax leen ma laxasaay yi ñaata lay jar ak yooyu noonu yépp, bu ko defee mu gën a xeere. Kaa am na ban kaa moo am? Damay takk njañ yi. Su ma takkee samay njañ, indi samay laxasaay, ngeen xam ne lépp dëgg la. Ban kaa moom moo am? Kii naan kaa am na. Non, tey nekkuma ci benn kaa. Tey tubaarikàlla kër Cheikh, dama ne kër Cheikh, kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp gi ma bokk, ma gis ay nonsense si ñëw di ma tegal ay bagaas. Moo tax ma bën li bëgg ñoom ñoo ma tax a jóg. Waa kaa bu danse, ban kaa moom moo xew? Man temps yi nekkuma ci leen vraiment, wax dëgg Yàlla. Non, King Saliou ak Adamo sama yoon nekku ci, mais Adamo des fois dafa weex dunk ba lu mu def sax du feeñ. Xam nga tam dafa neexul tam sa nit nga am ko, nga bëgg ko, nga gis ni keneen di ko nangu. Loolu la rek. Romb naa, mais xaw ma affaire yi nu mu demee, wax dëgg Yàlla. Waaw, Cheikh Ibra point, jeex na. Ma ne ko ci point. Ngir Yàlla dimbali leen ma rek ci kaa yi. Xam nga kan laa mere? Kee rek laay sànni ñaari baat, su ma paree ma continuer. Non, non, kaaw ma damay couper léegi. Damaa liggéey woon ba wàcc, wax dëgg Yàlla, koor gi moom damaa maandu rek. Waa kaa yi xew yépp gis naa rox su waxul tuddul. Kii laa bëgg a waxal, Gambien boobu, Aysata Gambien. Aysata Gambien nag, man bett nga ma, parce que yow nit ko am fulla laa la tegoon. Gis nga, jigéen dangay am fulla. Yow tu es toute belle. Jigéen bu amee fulla moom moo ko may boppam. Est-ce que yaa ngi dégg? Am na yoo xam ne amul sens. Yii ngay def amul benn sens, wax dëgg Yàlla yonent bi nag. Yii moom képp ku ci ànd ak yow rek dafa naaféq. Yow kii takku la, takk na keneen, mais bàyyi ko mu sëy sëyam, moo ngi ci ruqam. Yii ngay def amul benn sens. Message boobu noonu ki la ko bind sax mën na nekk faux compte. Man nag ni ngi may gise, man dëgg ma yàq, man dëgg ma yàq. Même aceke bu ma neexut ak moom, sama yoon nekkul ci moom, mais tam ku la newut arrêteel waxu la dëgg. Bàyyi lii ngay def, li ngay def amul benn sens. Ba pare yow li ngay wax maîtriser woo ko, sa mélanger mélanger. Yow loo xamante ne turu nit ki nekk fi, kooku kay mën naa nekk sax faux compte. Yow kay boo ko xoolee nga xam ne amul sax sa jot. Kee fi mu toll ñun ñëpp li ñu wax nii loolu la jël fas ko, mu ngi sëy normal, seenoo ko barki dem muy laase ay daal, parce que suñu wax ji lay sóor. Kee amul sax sa jot. Xaw ma lan, mais loolu moom nga wax moom dara du ci dëgg moom, gawuma la, wax dëgg Yàlla. Waa.
Kee fi mu toll nee man ak aadamoo ñun ak ñeneen di liñ toog noonu di ko xaar, looloo tax mu ngi ñuy wan nañu duma leen may loo leen ree. Moom mu ngay sëy normal. Kon nag arrêteel, bàyyi sëy yi ngay def, tourner la page te nga jàll ci leneen. Mais tamit jàllal tam ci leneen. Am na yoo xam ne dangay mujj sax manqué gémmiñ bu waxul dëgg wax fen, bët tam bu rusul toj tax ay verre noir fumé. Tu es toute belle, jàllal ci leneen, wuti leneen, nga jàll ci leneen te nga bàyyi coow lii nga bàyyi. Mais yi ngay def ni di tëgg live ni di manquel sa bopp. Déjà li ngay wax maîtriser woo ko, te des fois ku la romb ngay wax dina xam ne est-ce que lii wax joo xam ne amul preuve, amul dara, benn usé. Man mi sax mën naa def faux compte ñëw na la man la Viviane, keneen tam mën na def faux compte ñëw na la ni ah xarit na génnal nag ci yii moom doxul. Tu es toute belle, waaw, mais arrêteel. Ah moom kat daa mel ni wax dëgg Yàlla nag taaju ndogu beekuti moom daal day bañ ñu publier. Bu côté bi publier rek ay satu yëngu. Te temps yi aceke daa jeegu, temps yi aceke day teg ay palaatam di teg ay ndogo ñuy niroole di mbégte mu yaatu, jàmm ji yaatu. Xam nga man nag soxoruma wax dëgg Yàlla, waaye temps yi aceke wax dëgg Yàlla ah yi xeetu vaisselle yu am maanaa non loolu kenn mësu koo gis. Yow kat fi vaisselle yi génnee ak coow li man damaa tiddi ak laay fi benn. Ah ñii de boo leen toppee sa xol bi dina dagg ba jeex. Ñii ma gis ah génnal ci yi. Aceke mu ngay sëy normal, aceke nga teg ay vaissellam, teg ay orné taabalam, ñu daal di niroole seen weex. Kon nag yéen nii day mel ni jalousie ak soxor. Man mii sax li may sonle sonle nangul naa leen loolu. Kon yow it nangul rek nag mu jeex. Du dëgg, àdduna amul solo. Ak kaay nag ma wax leen, gis nga man nag nii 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 man ñi ma xamul rek ñoo naan man damaa soxor. Man soxoruma de, man je ne mange pas les mots. Man su ma gisee dëgg damay wax dëgg te Yàlla tax, soxoruma. Mais tey jii ci lii nii mu nekk nii, wuyu ma Aysatu ci ay caaxaan la nekk. Képp ku ko bëgg danga koy wax dëgg mu arrêté lii laay fu démbam bi pour lan lim fi wax amul bopp amul genn amul benn sens. Te boo dégloo di nga xam ne lii xaaj bépp dara du ci dëgg. Ay diw boo demee France ba ñëw ay kii nangam sangam ay lii yooyu noonu daa am benn sens. Kee yàgg a dem France, kee ñaataat mu ngi dem France di def ay tournée, barki démb la jóge Espagne. Mais ay boo demee France mel ni kooku loolu dafa nekk première tournée. Non non non, xam nga wax tamit ah day yanu maanaa. Yow koo xam ne dem na tournée 50 fois mu mel ni tey lay doog a def tournée, kooku barki démb la jóge Espagne bi tëgg fa feesal benn salle dell. Mais comme moom c'est-à-dire que naan ko tournée bee tax ak lii moo tax mel ni kuy doog a dem tournée, man je suis choquée. Non non, arrêteel. Wax dañ koy harmoniser. Am na wax yoo xam ne yanuwul maanaa, am na yoo xam da ngay dem ba da ngay ridicule, te ridicule ne tue pas. Jàllal ci leneen. Non non, sama fans la, mais tamit dama koy wax dëgg. Non non, nit ki boo ko bëggee danga koy wax dëgg. Mais tey jii yow laa wax, yow loo bëggoon ma nekk fi naan ko Aysatu yow yaa nekk ci dëgg li nga wax. Non non, déedéet. Man yooyu nekkuma ci ay diviser pour mieux régner, ay damaa xuloo kii xaaral ma an déedéet. Sa nit bu nekkul ci yoon danga naan ko nekkoo ci yoon. Bu fekkee nekkoo naa fekk dangay wax dëgg rek te Yàlla tax. Képp ku ko bëgg di nga ne ko génnal ci lii, arrêtel sa yi ngay def te nga concentré wu ci sa bopp, parce que elle est toute belle. Waaw, mu ngi noonu, elle est toute belle. Moom sax war na mën a am sax koo xam ne moo ëpp kii, moom sax nag daa tuuti bët sax nag vraiment. Ah kii war na mën a am ministre, war na mën a am joueur pro, war na mën a am ku nekk parce que macha Allah. Mais nag lan la du ba du fàtte ñii te jéem a tourner la page te jàll ci leneen te mu bañ faa bañ a chercher dara. Non déedéet. Aysatu yow sama xarit nga te xam nga ne dama laa bëgg. Waa Gambien yi macha Allah dañoo baax. Affaire waye yi Gambien yi nekkuñu ci. Te yow nit ku baax nga. Fàtteel ñii te nga dund sa dund.
Live bi man su ma la gisoon démb sax doo ko taal. Waa jarul ngay taal live ngay justifié wu di wax, nekkal nekkal ci sa bopp, àndal ak sa doom génn, nekkal ci sa bopp moo gën. Parce que am na yoo xam da ngay dem ba da ngay ridiculiser wu, te ridicule ne tue pas. Waa affaire faux compte yi moom bu ci kenn jugé kenn, parce que faux compte la. Man mii sax su ma neexee mën naa ñëw faux compte ne la man la Macky Sall, loo ci mën ak ban preuve ngay am? Non, non, loolu la. Xam naa ndeysaan daa bëgg waa ji rek. Xam nga mbëggeel dafa foor. Xam nga tamit nga bëgg nit mu am lum la promettre, nga ñëw gis ko, yaa ngi dégg, ñu di ko taajal ay vaisselle, mu def ay noir et blanc da ay blanc di la kukkali. Xam nga yooyu tam neexul ci xol. Yooyu tam kum doon man mi bu doon man la ma taal sama life écarté wax ay bal, daa neex ci xol. Waaw, xam nga ne yooyu tam neexul ci xol. Buy tourné mu koy takkal daal yeeg ak a defi yëf di la wan ne la damaa focus ci kii, yooyu neexul ci xol. Moo tax bu ngeen di bëgg, bëgg leen ndànk. Bu ngeen di bëgg, jël leen benn écart ngeen teg pour ëllëg lu ñëw du metti. Mais am na yenn dugg yoo xam ne boo ko duggee rek après mën nga cee jële sax dépression la gume gume dafa metti. Moo tax bu ngeen di bëgg, bëgg leen ndànk rek. Ku leen jox 50 ngeen jox ko 50. Bu nangoo ay 20 am nga nangu say 20. Bu de bu la nee bu demee nga ne ko ndokk, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Man nit man ay diggante ay bàyyante yii man duma ci attardé wu sax. Man ku ma génnal bu ñu bàyyante yow yaa toog wax ko exemple, parce que dama dul toog bay toog di la may sax faveur naan diw na man duma wax ci yow. Mosoo leen maa dégg ma toog fi bay wax sama relation, parce que dama la dul may boobu important. Waaw kay, booy bëgg da booy dugg da ngay dugg ndànk pour après boo ci génnee nga war koo mën a nga xam noo koy gérer. Mais am na dugg yoo xam ne boo ko duggee booy génnee mën nga cee jële sax dépression. Xale yu góor yi ay vampire lañ, da ngay def ndànk tout le temps. Kaa am na waa ñi naan ma kaa am na, kaa am na, ban kaa moom moo am? Man damaa yëg li xew. Man dama liggéey woon 6 heures du matin wàcc 14 heures, yëguma sax li xew. Jamono ji daal kuy bëgg bëggal sa liggéey, bëgg say doom. Kii naan kaa am na. Non, Wally Seck romb naa interview am bi. Waa am naa lu ma ci xaw a sàcc tuuti. Dégg naa muy wax ne moom comme communiqué na. Wally communiqué nga, xam nañ ne communiqué nga, mais maanaam ñi yor sa communication dañoo faawul. Faawul moom mooy tayal. Waa yow communication, yow sa communication am na ñu ko war a yor ñoo xam ne dañ koy saxal ci nopp nit ñi, di ci wax, di ci wax, di ci wax, di ci wax, di ci wax ba nit ñi ne ok, on a compris. Waa mu ngi noonu. Ba pare ñi ngay àndal tam kenn waxul pour nga bàyyi ñi ngay àndal. Xam naa danga xam naa nag danga ñoo comprendre bu baax. Kenn waxul nga bàyyi ñi ngay àndal et tout. Boo nee ñoom nga àndal Bercy, ñoom nga àndal, kon yow instant bi xalaatoo yow kon sa level, kon yow nga génn Sénégal. Ñun dañ laa xalaatal fu kawe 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 kawe. Ñun dañ la xalaatal ay Grammy Award, ay disque d'or, mais yow dafa mel ni encouragé woo ñu daal. Ñun ci yooyu noonu ñun ñu lay xalaatal. Ah, looloo ma jaaxal di. Waa léegi kaa bi lan la? Yéen a ngi naan kaa am na, kaa am na. Yow mii di bind kaa, bloqué leen ma kii naan kaa am na. Kaa bu bees, kaa bi lan la? Nàmpal leen ma boog, man xaw ma. C'est quoi? Good morning. Lépp il est juste répondu aux questions. Non, mais question yi ñu ko posé dëgg-dëgg, ñu koy posé question dañ koo xam. Am na question yoo xamante ne posé wuñ ko ko. Man bëgguma ay genre question arrangement yooyu. Ay professionnel ñoo ko waroon a invité, wax ko ay question yoo xam ne dafay pertinente.
Non, parce que bu waxee ne, parce que su waxee ne moom affaire bi yóbbu ko fa woon, kon kay moom jarul woon kon kay muy inscrire pour bëgg a bokk, waru woon a bokk kon ci nomination yi, waru woon a bokk, waru woon a bokk ci nomination yi. Ba pare question yi dañ koo cof, parce que ñoom ñu koy poser question ñemewuñ koo laaj yenn question yi. Waaye yi da ngeen waroon a jël journaliste TFI wala TFM wala camerounais wala daa, bu ko defee ñu laaj ko question yu pertinente mu tontu. Waaye question yi ba tey yee pas aimé vraiment, wax dëgg Yàlla. Da ngeen a waroon a woo télé yu mag yi. Waa kay, bu ko defee ñu wax question yi, bu boobaa dina tontu lu leer. Mais su ne man damaa dem noonu rek pour collaboration wala dara, dew ma pour jëli award bi, te yooyu déjà moom moo ngi tayaloo ay fansam. Ma ne ko déjà moom mu ngi tayaloo ay fansam, parce que nit ñu la xalaate ay Grammy Award, nit ñi la xalaate ay Disque d'or, nit ñi la xalaate nga di leen gëmloo naan dew ma woon pour jël ko. Kon léegi lan la boo demul woon pour jël ko? Kon lan moo tax nga bokk kon ci nomination yi? Ah, mais nit la, nit dong la, nit kenn du ko ragal. Te ba pare artiste la, artiste da nga koy poser question yu pertinente. Yaa ngi dégg? Bu ko defee mu teg ci table ji lu pertinente. Man xam nga tey lan laa doon xaar ci moom déjà? Communication bi, loolu tamit dang ñu koy nangul rek nag, Papa na Faramareen, parce que communication bi, yow boo ci defee communication, communication du artiste moom moo koy defal boppam. Gis nga tey jii bu kenn amee dara tey ci dëkku ñag yi, da ngay gis chaque jour dañ ciy wax, groupe WhatsApp yi fii di daw, groupe TikTok yi, groupe Snap bi, groupe Instagram yi, groupe kii, flyers yi, foo tourné, foo tourné yow da ngay gis affaire bi, foo tourné da nga koy gis a gis a gis a gis a gis ba affaire bi sax yow da nga naan waa, parce que dañ ciy liggéey. Loolu da ngay am uniquement ñoo xam ne dañ la koy defal. Mais yow benn personne kan moo la ko defal? Nga ni Biggi moom moo ma ko defal, dugal na affaire bi, après pare ngeen ci daal pour yéen loolu la. Déedéet, du noonu. Waaw, communication da ngay def ay groupe, am ñu la newal ci Snap bi, am ñu la nekkal Instagram, am ñu la nekkal ci TikTok bi, am ñu la nekkal ñoo xam ne chaque jour dañ koy dugal, def flyers yi, di ñu ko buux, di ñu ko buux, di ñu ko buux, di ñu ko buux ba ñu sonn, ba foo tourner seen ko. Loolooy tax nit ñi bàyyi xel ci ne lii kat moo ngi noonu. Ok, mais tey loo xam ne mu ngi nii, ah kay, day mel ni kon yow sawaroo ci li ngay def, wala kon nit ñi fi ñu bëgg nga egg yow sawaroo ci, nit ñi ko bëgg mais yow sawaroo ci. Waa critique moom mënta ñàkk moom ci artiste. Artiste yëpp la ñuy critiquer, ñëpp la ñuy critiquer. Critique nag nekkul ne nit ki dala bañ. Nit ñi lay critiquer ñëpp peut-être dañoo bëgg sa évolution, wala ñu xool fi nga faible tuuti nga daal di koy defar et tout. Loolu kese la. Mais fii kenn critiqué wul nit ñi. Sénégal nag xamul critique. Sénégal boo ko critiqué danaa la da nga soxor. Sénégalais xamul critique. Ñoom dès que nga wax yow li nga xalaat, parce que yemook ñoom xalaat, wala yow li nga wax waxuñu ko rek, dafa soxor, dafa iñaan. Waaw, loolu kese la. Non, loolu la. Artiste il faut ngay nangu critique. Waa, critique mënta ñàkk. Mais soo nee damaa demoon noonu rek, dewuma pour kii, parce que yow demoon nga mais xalaatoon nga ni yow doo ko gañe. Man na bugguma genre yooyu. Nit dangay am confiance. Man lu nekk sama kanam pour man lii man mën naa koo daan. Vraiment man bi nga waxee loo man damaa découragé. Bi nga nee dama demoon noonu mais xamoon naa ni duma ko jël, déedéet. Moo tax nag gëm-gëm boobu nga ci am, xëy na nit dangay def lu taxaw sa kanam, lii mën naa koo daan, lii dama koy jëli far force. Nit dangay oser, nit dangay oser, nit dangay oser aisé. Lu taxaw sama kanam nga ne lii dama koy jël. Xëy na tey boo ci boo amoon intention bi ne lii dama koy jëli tey, barki Serigne Saliou da ngay indi ndam li. Mais ay maa ngi dem nii mais xam naa ne duma ko jël, yooyu noonu dafay décourager loo sax nit. Sa communication rek ngay defaraat, Papa na Faramareen.
Dangay xool sa communication. Des fois tam li négatif tam day koy xool, parce que li négatif moom moo lay booster pour nga mën a jëm ci kanam. Parce que nit ki boo dul xool li négatif, doo xam say fee, doo xam sa problème fu mu nekke, maanaam doo xam say défaut. Négatif dafa baax, parce que négatif boo koy xool day tax nga defaraat sa toogaay, day tax sa toogaay gën a baax. Waaw kay, waaw. Ah non, noonu la. Nit dangay xool. Gis nga tey jii commentaire yi, tey nga gis ci loo xamante ne tey yow di nga xam ne lii dëgg la. Loolu bu ëllëgee booy defaat di nga ci bàyyi xel, di nga ne ah, kon lii kat seetlu nañ ko ci man, ah kon lii dinaa ci bàyyi xel, dinaa jël ma defar lii, ma yokk lii, ma wàññi lii. Kii ne ma yaa gën a soof ci TikTok bi, waa nga génn. Man de du ngeen ma rey, du ngeen ma fees. Bu ma soofee ci TikTok bi de, du ngeen ma rey, du ngeen ma fees. Invité wu ma la sama panel, yaa fi ñëw dugg. Man damay wax sama xalaat, man soxoreew ma kenn, waaye nag vraiment international la. Ba pare fi may xalaatee dafa sori, je suis très pertinente vraiment, je mange pas mes mots. Waaw, comme yéen yooyu ngeen nekk di pëtëxloo faramaarin, man duma faramaarin, man Faal ca Ndeela laa. Fall Malick Fatim borom segu tenca Yaasin Yaasin Jenn la man saas, duma faramaarin, Faal ca Yaasin laa pour muy clair. Comme nag tubaarikàlla, ce qui devient sur la toile, on va traiter sur la toile. Ñun ñëpp ci toile bi lañ ne. Te man ci li ma nekk dafa fort. Man damaa bàyyi sama liggéey, bàyyi sama lépp pour mën a concentré wu ci vie wu jàmbur yi. Waa léegi nag am na loo xam ne boo ci nekkee, il faut nga wane ci fort. Te man ci li ma nekk nii dama cee dëggal sama bopp. Reer bi guddi laa koy togg pour gën a mën a am temps. Ndékki li dama koy teel a siif. Dama bàyyi sama lépp pour concentrer wu man ci vie wu jàmbur yi. Loolooy sama liggéey, Mamy Kongo sa. Waa nit nag boo bàyyee dara nag pour def dara, da mooy loolu, da koy jar, da koy jar. Man duma complexe de, complexe boobu noonu ngeen def, man duma complexe, parce que man nit ak noo mënti toll, man feesoo sama bët. Akay seen artiste bi, wax leen ko dëgg moo gën, te ngeen posé ko ay question yu pertinente moo gën ngeen arrêté seen yii nii ngeen di def. Wala bu ngeen ko mënta posé question, ngeen jox ko waa TFI. Ah, wala ngeen jox ko bokk ko mën a posé ay question yu pertinente, ñu posé ko mu tontu ci fulla. Wax ji daal lii la. Waaw, ba pare vie privée nit kenn du ci dugg. Da ngeen ko waroon laaj ci wàllu liggéeyam, mais ay diw dem naag ay diw ñëw na, loolu intéressé wul Sénégalais yi. Professionnel dëgg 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 dëgg. Est-ce que Papa na Super Étoile bi jabaram bu njëkk bi, est-ce que di ngeen mës a gis mu toog ci wax, wala nit toog ba am fit posé ko question boobu? Dama leen di laaj rek, dama leen di laaj, est-ce que di ngeen a mës a gis nit taxaw osé ba posé ko ci question boobu? Loolu mësta am ci àdduna, parce que loolu noonu nekkul woon débat bi. Loolu vie privée la. Vie privée ak wàllu liggéey du benn. Waaw, mu ngi noonu nag. Ah, dëgg la, loolu noonu amu fa woon yoon, mais ci biir débat bi xamal ngeen Sénégalais yi ne waa li ngeen di wax amul, te nee ngeen kat seetaanooñ leen, te pourtant ñun rek nag ngeen tontu, te nee ngeen seetaanee. Non, non, amu fa woon yoon vraiment. Débat bi loolu rek moom moo ma ci metti, parce que moom amu fa woon yoon. Loolu vie privée la, da ngeen ko waroon a laaj ci wàllu liggéeyam, continuer ay projet am lan la ak lan la war a dërmbal, ak ci awaar bi nga xamante ne jëlu ko, lan la ci xalaat ak lan la ci jàngataat ak lan la war a yokk ak lan la war a wàññi. Wax ji loolu la. Mais li ngeen koy laaj ak ay di diw ñëw naag ay romb naag ak, mais vraiment war ngeen a defaraat seen plateforme yi te ngeen di poser ay questions yu pertinentes yi nga xam ne nit ñi moom lañ soxla, parce que vie privée nit ki, loolu c'est vie privée. Waa déjà waa mu ngi noonu, liñ naan waxkat dina wax ba làmb tatam wat. Te déjà ci fee yooyu rek mën nga cee jàngat ne ah, kon kat liñ doon laam-laamee am na, parce que genre truc yooyu la. Non, non, artiste bu mag Boo ko invité lu jëm ci wàllu famille doog ko laaj. C'est que sénégalais, xam nga lan moo ko sonal? Justifié wu. Justifié wu rek moom moo leen sonal. Il faut li nit ñi di wax. Kan moo mës a laaj Papa na Super Étoile ne ko sa kan? Da ngeen a mës a gis ci àdduna nit jàkkaarloog moom naan ko ana Tata Mami Camara wala nan nga mësta am ci àdduna? Da ngeen ko mës a gis mu génn wax ci loolu? Mësta am ci àdduna. Loolu la ñuy wax pro. Non, yow tamit. Waxuma ne moom laa wax, moom moo ci wax de, mais dama ne question boobu noonu amu fa woon yoon. Dama ne la question boobu amu fa woon yoon parce que loolu c'est vie privée. Vie privée ak wàllu liggéeyu nit ki kenn du ko mélanger. Loolu vie privée am la, loolu kenn waru ko ko woon a laaj. Waaw, dañ ko waroon a laaj ci trace bi, kii bi, hour bi, ay relation. Est-ce que xalaat na dem Côte d'Ivoire def featuring? Est-ce que am na ay featuring yoo xamante ne est-ce que xalaat na dem ak Tanzanien yi? Est-ce que tey dina am na fa benn genre collaboration, am na fa lu mu fa war a mën a def, am na fa lu? Mais déjà man question yi ma dégg, man déjà man damaa tàyyelloo parce que ki tontu question yi moom ay mbiram peut-être Sénégal la ko yemale. Parce que déjà li ma ci gën a naqari, nee na moom demul woon pour gagner loolu. Moom déjà bi muy dem xamoon na ne maanaam dafa amoon con benn xalaat bi ne lii maa ngi dem mais duma ko gagner, te man bëgguma nit kuy fonctionner noonu. Man dama bëgg nit ku am gëm-gëm. Lii damay dem dama koy tonni, lii damay dem dama koy lalli, ku taxaw sama kanam dama lay lekk. Man noonu laa bëgg nit di xalaate noonu. Waa kay, waa ay buñ la nee tey sa ñi ngay àndal nangam, ah, ànd naa ak ñoom, guidé nañ ma, sama njiglaay lañ, mais tam instant bi pour ma eggaat beneen level soxlawaat naa ñeneen ñoo xamante ne dinañ ma gën a mën a amal yokkute ci sama wàllu liggéey. Man loolu laa doon xaar pour tontu. Ñi ma àndal c'est bien bon, guidé nañ ma ba dem naa fii. Léegi nag su ma mënee amaat ñeneen ñoo xam ne dinañ ma mën a gën a mën a yéegalaat ba ci kaw pour ma gën a mën a dem international, ubbi naa samay bunt, ubbi naa samay bunt. Waa wala boog, ah, man de tontu boobu man moom laa doon xaar. Waaye comme ñii laa àndal fii, ñii laa àndal fii, liggéey amul xarit. Liggéey dangay xool li lay jëmale kanam nga jël lool noonu nga def ko xarit. Liggéey ku la ciy avancé loo koo koy sa xarit. Liggéey ki lay yokkute tax ba ñëpp xam la koo koy sa xarit. Cadre business amul amitié. Non, dëgg la. Cadre liggéey amitié amu fi, ngor amu fi. Parce que da ngay xool li nga xam ne moom moo lay jëmale kanam. Après nag en dehors de liggéey, ku nekk am nga say xarit, ku nekk am nga foo war a mën a waxtaane. On ne mélange pas amitié ak wàllu liggéey. Xaritoo dafa am. Waaw, mu ngi noonu. Non, déedéet, parce que tey ji su ma gisee ne man Mia Sow 39 mii sama xarit la, yàgg na ak man, rus naa koo def lii, rus na Mia Sow 39 lu mu nekk sama xarit, nekk sama xarit, su ma xamee ne ci sama wàllu liggéey apporté lu ma dara, dama koy tege na le ñu yem ci suñu xaritoo, génne ko ci sama wàllu liggéey. Su ma ko nammee ma seeti ko, bu ñu waree daje ñu war a daje, ma génne ko ci sama wàllu liggéey. Tey su ma xamee ne Fat Sow mii amuñu benn problème, maa ngi moom amuñu ay lien, mais xam naa ne ci li ma bëgg moom xarañ na ci, te su ma ci collaborer ak moom dinaa ci gis sama avancement, et damay xëcc Fat Sow normal. Cadre liggéey, ku nekk sa intérêt ngay xool, ku nekk fa ngay liggéey sa intérêt moom moo la fa bàyyi. Tey salaire bañ lay fay, boo ci gisul woon sa bopp da ngay bàyyi nga seeti leneen. Tey da ngay gis kenn fenn muy liggéey fenn, gis kenn foo xam ne salaire ba foofoo ëpp, mu bàyyi fee dem fi nga xamante ne foofoo ëpp. Parce que cadre liggéey, ku nekk sa intérêt ngay xool, amul ay ngor.
Bu dee nag amitié, dangay rocc kii bi nga tege ko nele, après mu ngi noonu. Mais Sénégal dañuy jaxase xaritoo ak liggéey, du benn. Ay kii kat ànd naa ak moom ànd bu yàgg, tey su ma ko bàyyee day ñaaw. Ah, kii kat tey def nañ lii, su ma ko àndee day ñaaw. Mais kooku bu la apporté lul dara ci sa wàllu liggéey, wala bu fekkee xamu ci dara, kooku danga koy pousser na le nga indi ki xam nga teg. Ah, wala boog. Mais Sénégal daal, bu yeboo rek naa noppeeti, xam naa ne lii nii ma ci coppati wax nii, bu ñu pareetee commencé ti. Nga faramaare ni ñoom duñu ñëw pour déglu, pour jël xam-xam, ñoom ay saaga rek. Waaw, yow may ñu nangam sangam, da nga bañ, da nga bañ Waly, da nga def lii, da nga def laa, da nga fii. Kenn bañul kenn, mais dañuy wax suñu xalaat rek. Ah, vie privée de kenn du ko jaxase. Parce que kii ngeen, yéen kii ngeen invité ko ba mu toog, ngeen am yeneen question yu pertinente yoo xamante ne ngeen war ko koo mën a laaj, laajoo leen ko ko naan ko ana diwa, ana soxna ak romb naa ko fii ak romb na. Ah, mais vraiment, man je suis choquée. C'est ça qu'on dit les influenceurs sénégalais. Wesh. Man tey su ma amoon Wally Seck tey ba mu toog fii, barki Seydina Muhammad, dinaa ko poser question yoo xamante ne yooyu question musu koo dégg ci àddunaam. Waa kay, waaye woo nit ki ba mu toog nga naan ko ay diw ak dem naa, ñëw naa, toog naa, nangam sangam ak ne leen yéen. Moom itam mu takk ay veeram di ajaka aji naan dem doon. Yow, est-ce que xam nga ñan ñooy staffu Wally? Ñan ñooy staffu Wally? Ñan la? Limal ma leen. Xaw ma leen de, ndax dëgg Yàlla. Waaw, staffu Wally daal, su ma juumul kee la lu wow kong konkorong xeeru raaya koy toj. Ak yi naan maar Yaasin may sa biigee maar ajib naa ma des njoo njarka debba ca làmbaay njiin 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 faramaaren borom belal. Ak ñaaxarañ loo, du ay caaxaan, du ay foo. Ak kan? Njoogu Mbay, papa naa nguuda Amina. Kenn daal xam naa moom, je l'aime bien, muy Papis Ndiaye. Kooku moom liggéeykat la. Ak ku mel ni Baye Zal. Papis Ndiaye, Papis Ndiaye kooku temps Thione Seck la ba tey. À part wow koŋ ak lu xeeree ngi nii ak njiin faramaareen borom belal. Kookoo neex Omaro. Naan lii nekk ci aéroport yi def ñetti abdu di wagaso. Naan maar lii boo ko déggatee man mii maa la ko wax, maa ngi nii di ñëw, maa ngi ci yoon wi. Njiin njiin faramaareen borom belal. Mbaa xam ngeen ne ku ma ne bëgg naa la sama àdduna ku dul Omaro, kooku yow dafa neex. Omaro dafa neex, ci aéroport yi lay wagasoo naan ko maar maa ngi nii ci aéroport bi, maa ngi nii di ñëw. Yow li nga bëgg a dégg man mii man maa la koy wax te man maa ngi nii di ñëw ci yoon wi. Naan ko li nga bëgg a dégg man mii maa la koy wax. Ci la mi wooy. Adamo ak Kiné. Kuy kooku? Adamo ak Kiné Tata. Kuy kooku? Kan mooy Kiné? Adamo kan la jotele ak King Saliou nga bëgg a wax? Ah, ñoom ñaar juboowuñu. Ñoom ñaar juboowuñu. Ah. King Saliou ak Adamo, dama doon nelaw, yëguma kaa bi. Waaw, comme juboo nañ kay jeex na, wax dëgg Yàlla loolu moom du kaa. Comme juboo nañ. Ripaas moo dugg, boo demee di ripaas daa dugg. Ni Adamo raxasoo ci coow li nii, Aada daa mel ni ripaas dugg na de. Ay ripaasu King Saliou.
King Saliou de fan yi maa ngi koy gis muy felaaleeg jabar ji Rox Lili. Lili lan la? Lan moo xew ci Lili? Boucher ak Subatel, Boucher ak Subatel doo leen jubóole. Boucher daa xuloog waa Subatel, yëguma ko, yaa ma ko wax musóoru Rox. Non, man moom maa ngi ci jàmm bu baax. Man maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla. Rox très pertinent seul, bàyyil xuloo. Danga maa gis ma xuloo kenn? Black Zeyna, kan nga ma gis ma xulool? Mënoo leen bàyyi di ma jox ay question de bal, ngeen mel ni ku ma gën. Man gënoo leen ma de. Li nekk ci sama bopp bi, xaaj bi nekkul ci seen bopp. Li ma yor yoroo leen ko, li ma mën a faj mënoo leen koo faj. Kon arrêté leen, bàyyi leen. Nit bu wàccee boppam di kaf ak yéen, da ngeen bëgg koo jàppe mos sa fobeerukaay. Man duma n'importe qui. Man lu xale di faj, faj naa ko ba toog. Du dëgg, damaa wàcce sama bopp rek ba leen di ma jox ay conseil mel ni ku ma gën. Bàyyi lii, bàyyi lii, mel ni yéen tubaarikàlla ci li ngeen nekk gën ci li ma nekk, ci li ma nekk gën téeméer yoon. Parce que man au moins man maa ngi sellal. Man damaa sell set wicc, takkuma benn sobe, tàppalantew ma, fanaanalantew ma, tëjaloo ma bunt. En tant que bu weesoo li may wax ni ci sama làmmiñ ñi muy génn, gënoo leen maa set, maa leen gën a sell téeméer yoon ak juróom-ñaar. Moyuma Yàlla, tëjalantew ma, tàppalantew ma, farantuw ma, waxaalew ma. Sama liggéey, gérer sama njaboot, toog sama kër. Bu ma ñëwee nag taal sama live bi di ambiance, di wax sama bal yooyu. Ku may xas ci bali may wax ci ngay sukkandiku pour xas ma, baleen di ma yedd, parce que man mi ngeen di yedd, maa leen gën, gën leen li may dund, gën leen li may vivre, gën leen a sell. Arrêté leen. Waaw, ay Rox bàyyi lii, ay Rox ñok ñok ñok, ay Rox ñok ñok ñok. Ku yor sa conseil, demal nga téye ko. Waaw, yéen ñooñu nag di dem ci sang bi naan ko ay noo mën a fréquenter kii ak noo mën a kii. Yéen man da ngeen a foog ne man sang bi, man yéen dama leen di laaj, est-ce que man mo sang bi man gënuma de? Damaa bëgg ngeen xam loolu bu baax a baax. Pour yéen ñooñu di fa dem naan ko waaw kii ngay te ba pare ña fay dem di fa fen naan ko ay Rox nangam sangam, dañuy ñëwaat sama même panel tout le temps. Xam ngeen nag seen bopp bu baax. Arrêté leen te ngeen xam ne man sang bi gënuma, te sang bi man jombu ma. Peut-être da ngeen a xamul woon yan façon nit laay am, mais bu ngeen xamoon ñi ma doon wax sax baaxul. Man benn góor jomb ma. Dama bëgg lool ngeen teel koo def ci seen bopp. Ci moom ngeen di dem di wax gënuma juddu ci benn te de un jomb ma. Déedéet, dama bëgg ngeen teel a xam loolu. Da ngeen a xamul nag samay frek, da ngeen a xamul yan genre nit laa doon nekkal wala yan genre nit laay fréquenté. Man damaa gëm sama bopp. Man complexe boobu noonu ngeen am, man aw ma ko de. Man ku taxaw sama kanam faalew ma la ak noo mënti toll, parce que sama faal ji dàqul benn faal ci moom ngeen di dem naan ko ay nangam sangam ak lii. Moom gënuma. Dama bëgg ngeen xam loolu. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Moom gënuma te moom tamit jomb ma. Waaw, parce que man lépp lu ñuy wër rek ci nit ku baax, fulla, personnalité, loolu nag pour nga xam ko ci man, il faut nga fréquenter ma. Ku ma fréquenté wul mënoo xam ban genre laa. Waaw kay, waaye man xale yebul, mag yebul, man kenn yebu ma. Ku ma yeb danga maa fekk may ne la wala nga envoyé ma ko message numéro privé. Du ma wayee di, du ma mankaan ku kan. Damaa def six batterie ci bopp. Heure bu ngeen demee nag mu toroxal leen. Bu ngeen demee bi ngeen koy wax mu di leen toroxal. Kon yéen xanaa nag xawoo leen a tiit tuuti sax, parce que da ngeen maa xamul, looloo tax. Te yéen ñi nag ñaaw na. Chaque jour yéen a ngi ci sama live bi di ñëw, des fois ngeen yéeg ci sama panel bi, des fois ngeen di dem naan ko waa dangaa war a xool genre yi ngay waxal, mel ni man da ngeen maa gën wala man dama nekk nit ku man seen complexe boobu ngeen nekk, man nekkuma ci de. Man faalewuma kenn, sama bopp rek laa gëm, gëwuma kenn, parce que ci li ma nekk moo neex Yàlla, liggéey, gérer sama njaboot, toog sama kër. Damaa bëgg ngeen teel koo xam. Man awma complexe qui que ce soit, man kenn jomb ma. Dama ne la man ku mën a taxaw sama kanam dama naan loolu war naa mën a ne duma complexé comme yéen yooyu ngeen di def noonu di xeeb seen bopp ni di yéegal. Man xeeb ma sama bopp. Man damaa teel a osé aisé. Use, maa ngi lay nuyu. Use, maa ngi lay nuyu, sama frère bu baax boobu. Man dama osé, man complexé wu ma. Man pour man kenn jomb ma ci àdduna. Jigéen da ngay gëm sa bopp. Duma complexé.
Li ma nekk rek laa nekk, liggéey, gérer sama njaboot. Ku ma respecté ma respecté la, ku ma bëgg ma bëgg la. Bu heure kaf jotee nag damay kaf ba mu neex, mais bàyyi leen seen yooyu ngeen di def. Man jot boobu ngeen am sax aw ma ko. Ngeen di dem ci moom di wax mel ni moom man damaa gën wala moom man damaa jomb. Yéen nag neex ngeen. Ah, man ka dama jommi parce que ñoom ay complexe lañ. Man soxlaalu ma kenn leen, man maa ngi ci sama bopp, yow man maa ngi baax. Man seen yooyu ngeen di taxaw noonu, ngeen taxaw noonu di rang di jël ay yalwaan ak yooyu, man loolu noonu man du man. Du dëgg. Sang bi dañuy toog di live di kaf muy neex, mu neex leen, mu neex ñépp, ñuy kaf di reetaan. Kon jarul ngeen di dem di ci wax yoo xamante ne day ñaaw, rafetul, ndax yooyu noonu ngeen di wax amul sens. Man duma complexe te man xam ngeen ne ragal man nekkul ci man. Waaw, nit ku nekk ni nga ma téye rek noonu laa lay téye, mais wax yu ñaaw yi ngeen fay dem noonu di wax, te ku dem nag wax mu toroxal la. Te xanaa xamoo leen lu ngeen ko wax day ñëw nettaliwaat ma ko, moom wax na leen ko parce que xam na moom man ban genre la. Kon nag du ngeen arrêté loo leen di dem. Man dewuma man envers moom di yéen am ay problème mu góor de, mais man géré wu ma loolu. Ah kay, non, dafa am yoo xam ne rafetul, dafa am yoo xam ne dafa ñaaw. Ah kay. Non, dañuy ñëw di la non sénégalais, non man sénégalais jaaxal na ma ndeysaan. Man nag maa ngi doog a comprendre ñi nga xam ne dañuy toog di yégal seen bopp, dañuy di yégal seen bopp même loo xam ne sax dunduñu ko, di jéem a chercher yeneen vie. Man comprendre naa parce que sénégalais dafa bëgg ku koy fen, sénégalais dafa bëgg ku koy ñoddi loo xam ne amul pour mu jox la respect. Sénégalais xamul kii kaf di ree, sénégalais xamul ki wàcce boppam, sénégalais xamul kii dund dund yaay faal, sénégalais xamul loolu. Man maa ngi doog a xam que sénégalais loolu la xam. Waaw, ku ñëw def lii wax lii genre truc yooyu loolu. Man nag dama nekk nit koo xam ne man damaa xeeblu, man defuma dara muy dara. Man TikTok bi kaf ak reetaan moom moo ma fi indi ak wéttaliku, parce que fi ma nekk fii dafa wéet, man ak sama ñaari doom kese, sama xale yi dem nañ fubali, man cundum man maa nekk ci kër gi, te fii kenn du jóg di seeti kenn, télé ngay seetaan ba sonn. Moo tax may ñëw ci TikTok bii di animer la galerie, di fi créer ay boucan, comprendre nga, di indi ay cas, di bëgg mu neex ñun ñëpp ñu kaf reetaan bañ a wéet, comprendre nga. Mais li xale yi mën yëpp mënoon naa ko defan, toog am benn arñe boo xam danga koy xëcc, am loo xam ne yooyu yëpp mën naa ko, mais defuma ko. Ñëpp laa boole yemale, man awma problème boobu. Waa man ki am ak ki ñàkk laa yemale. Mais da ngay gis sax xale bu góor bu ñëw, yow caga nga, yow lii nga, yow laa nga, ay reetaan sax damay jàpp, ay reetaan sax damay jàpp pour ñoom ñoo la gën, pour ñoom. Ah, dama jommi di. Allemagne xamoo ci dara sax, Allemagne de wéet la def fii de doo gis kenn, bopp sa bopp. Billaay yow man nee naa man tam dinaa commencer tam nag di duulaale, ah, comme bu fekkee da nga bëgg a imposer respect, il faut ngay duulaale noonu tuuti. Ah, damaa jommi di. Man damaa xam ne ñoom bu ñu demee ci sang bi di ma yàq foofu naan ko ay kii defal ndànk, kii noo mën a kii ak moom, genre truc di dem nag di bind tout le temps, chaque jour ngeen di dem. Loolu noonu lan ngeen ci apporter? Lan la leen di apporter ci moom? Moom ngeen di dem, est-ce que moom man damaa gën? Moom gënuma de, barke yonent bi, gënuma ci benn boor, te moom tam jomb ma, te moom xam na ne man jomb ma. Kon est-ce que kon nag du ngeen arrêté?
Non, non. Man da ngeen maa mës a gis fii ma di fi xuloo ndax góor? Da ngeen maa mës a gis fii ma fi wax ay waxu góor? Man sama lépp kaf la. Man damay kaf di reetaan, dégg nga, di harmonie, xaw ma nan lañ koy waxe, affaire yooyu noonu. Yaa ngi dégg? Yéen kay yéen a ngi dem ngeen di doxaanaatee ka foog ne Rox moo ci nekk ak lu nekk ngeen koy def ak ku nekk di buuxante. Man da ngeen maa gis man may xëccoo góor? Man sama liggéey bi ma ñor de ak sama doom yi ak sama avenir u doom. Dama bëgg lool noonu ngeen xam ko. Man fa may taxañe xale du ko xam sax ba di fa foraatoo. Tubaarikàlla, fa may toje samay nen, tubaarikàlla, di fa defe sama yu baax, xale du ko xam ba di fa taxañe. Ma wax leen loolu tey ngeen xam ko. Man sama vie dama ko couvrir ba mu dëgër, ma toog ci. Man sama vie privée, bis bu ñëwee ci TikTok bi, ma tëj sama compte, bàyyi TikTok dem. Yéen la seen vie ñëw ci TikTok bi, mais man sama vie xalaatuma mu toq ci TikTok bi, parce que virtuel la. On ne mélange pas vie privée ak virtuel. Man sama vie privée, sama vie privée la. Virtuel nag virtuel la, mun nañoo yem ci virtuel bi, mais pour sama vie privée nii, jamais de la vie duma ko mës a indi ci toile bi. Bis nag bu sama vie privée nee toq ci TikTok, bu ngeen gisee ne Rox bàyyi na TikTok rek, xamale ne Rox vie privée mu ngi commencé ñëw ci TikTok bi. Yéen ñi nag nga xam ne nag tëjoo leen seen vie, yéenay ñëw ci TikTok bi, loolu seen problème la. Bu ma neexee dama ciy wax parce que couvrir loolu leen seen vie privée, loolu yéen a xam, sama yoon nekku ci. Waaw, loolu sama yoon nekku ci. Fii nii ku jëlul sa vie téye ko, loolu man sama problème nekku ci. Ku jël sa vie étalé ko fii ci TikTok bi, loolu yaa xam, loolu yow sa yëfi bopp la. Waaye man li nga xamante ne man moom moo ma ñor dëgg dëgg dëgg. Waaw, kan moo may signalé nii? Mujjën. Ah, dëgg la di, man li ma wax dafa leer de. Des fois damay dégg ñu naan waaw Rox, yow yaa ngi toog ci sa vie, et sama vie maa ko lem toog ci ba mu roo. Est-ce que yéen a ngi may déglu? Yéen na bu ngeen jëlee seen vie indi ko ci biir TikTok bi, su ma ci amee yoon dama ciy wax a wax a wax a wax ba sama ñeex saf yàpp. Waaw waaw, parce que ce qui devient sur la toile, c'est sur la toile. Yéen yéen a préféré indi seen vie ci TikTok bi, loolu man sama yoon nekku ci. Waaye man du ngeen ma xamal yotaa, loolu la Yàlla dogal. Waaw waaw, comme ni ma leen koy waxee rek, yéen yéen a ñuy yëgal, yéenay dem tukki, wane avion, wane aéroport, wane tubaarikàlla passeport bu rouge bordeaux. Yéenay nekk ci aéroport yi di wane rouge bordeaux, di wane ne maa ngi ci tukki. Bu ngeen demee egg, yéen a ñuy wan benn kaasu jus d'orange: bienvenue, je suis bienvenue à Guangzhou, bienvenue à Singapour, bienvenue à Chungcheong. Ngeen def localisation bi, ñu xam fi ngeen nekk. Est-ce que yéen a ngi dégg? Yéenay nekk, yéenay am seen copain, daal di ñuy wan benn rasta ak benn jaaro. Léegi nag bu ñu duggee ci profilu Demba Thiam LR, gis Demba Thiam LR takk même lam bi, ñu xam ne ah, Demba Thiam LR mii kat moom mooy génn ak Seynabou, ndax lam bi nekk ci photo bi Demba Thiam LR moom la takk ci profilam. Yéen yéen a ñuy yëgal. Yéenay toog naan da ngeen a nekk ci ay projet. Yéenay toog jékki saay wane caméra naan wane ay maçon. Yéen yéenay wane ay maçon di ñu wan ne yéen yéen a ngi tabax. Yéenay waaj a ubbi boutique di toog temps yi maa ngi waaj a rëkk showroom. Ñu xam ne yéen a ngi ci yéen yéen a ñuy yëgal. Léegi nag buñ ci waxee ngeen naan diw baal yàq der, bàyyi dugg ci vie privée jàmbur, bàyyi te ñun yéen yéen a ñuy yëgal. Fat Saw, ah, metti na. Léegi nag Roxo, man wanew ma ngunu ginaar parce que peut-être aw ma ko. Man bañ naa ko ba benn ruq laa leen di wan. Temps yi sax changé naa sax ruq bi may TikTok ndax xas yi daa metti. Mu ngi noonu ci ruqu taabul ba rek ca tubaari kàlla Pot de fleur ba fa laa doon wane. Ñu naan ma xanaa poqataan nga yor ak endroit bi doo ko changé. Fan yi changé na, fan yi maa nga xaw a ñëw ca xaw a sama bureau bu ndaw ba rek moo nekk sama ruq ba may teg kii. Keroog tam xaw naa changé, xaw a toog noonu ci benn chaise roulante, am ko naan enfin Rox léegi am na chaise roulante. Ma wax la ne la chaise roulante boobu, loolu chaise Gibson la, bureau Gibson la, fi muy jànge noonu, fi muy toog noonu di def ay kiyam moom la. Rox amul chaise roulante parce que dama gis ko ma commentaire ne waa Rox léegi jënd na chaise roulante yooyu noonu live kat yi di jënd ak Walkman, xaw ma nu mu tudd chaise yooyu noonu te muy wëndeelu, chaise roulante la tudd, xaw ma nu mu tudd, chaise yooyu noonu di wëndeelu. Bureau live kat yi moo nekk ci chaise roulante yi ñu toog daal di takk Walkman bi, maanaam matériel live kat yi. Fauteuil nu mu tudd nga ni? Fauteuil roulant, chaise bureau. Waa kay, keroog toog naa ci chaise bureau, am ku ñëw na Rox léegi jënd na chaise bureau. Chaise boobu de am na fi 2 at. Loolu mooy fi Gibson di defee ay kiyam la. De un, ma wax la ne la man TikTok bi nekkul sama liggéey, jënduma Walkman, jënduma chaise roulante, xalaatuma ko. Ah, xaw ma sax nu mu tudd ci français, mooy chaise yooyu noonu rek di wëndeelu. Ah, baax na, tey ngeen fee bañ a tudd ay tur. Ah, Yàlla baax na nag. Ah, Yàlla baaxati na rek. Chaise bureau, merci beaucoup. Chaise bureau, man dama am jotu ndeyu ay chaise bureau. Chaise boobu chaise Gibson la de, mooy fi muy toog noonu, lampe ko tiim, table la, lampe tiim ko, fa lay toog di def ay exercice am. Bu fekkee dafay dessiner, fa lay toog muy dessiner, teg fa ay ciseaux mag, ay bigam ak genre truc yooyu. Man aw ma sax jot boobu. Chaise ministre la tudd. Dañoo nam say sama jaar-jaar yi, jaar-jaar yi dama cee sonn. Xanaa ma toogaat rek ba beneen nekk sama xel, bu ci sama bu beneen nekkee sama xel rek. Man de sama jaar-jaar, barki Serigne Touba, mën naa cee bind livre, mën naa cee bind livre, mën naa cee bind livre de sama enfance rek, sama enfance te barki Seydina Muhammad mën naa cee bind livre, mën naa cee bind livre de. Temps école ba de am na ndeysaan benn kilifa bu ma woo ree ba daanu ci suuf, ne ma sa histoire école bi moom laa munul muñ. Am na ku ko non, man yéen da ngeen a foog ne Allemagne fii man dafa yomboon ci man. Allemagne man yombul ci man de, yombul woon ci man de. Dinaa leen ci ñëwal benn jour. Da ngeen a foog ne da ngeen ñëw rek mu yomb. Man yombul woon ci man. Man xam nga lan moo tax nen génnaliku ma Allemagne la ma nen génnalikoo millaaxi. Moo tax nee naa ko yabu rek na nga góorgóorlu, parce que fii benn commencement yombul billaaxi. Ah, Demba Thiam LR booba kat, wax dëgg Yàlla yonent bi, li may am bariwul, te booba tamit mënuma xool sama yaay noonu. Bu ko defee damay jël rek li ma yor rek yónnee ko, ay 20 euros laay dese. Xoolal 20 euros rek nga war koo dunde ba weer bi dee. May baxal ay nen rek, moo tax nen damaa génne li ko. Moo tax bi ma Yàlla dimbalee ma gedd nen. Nen bokkul ci samay affaire parce que dama koo lekka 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 lekk ba nen génn li ko ma. Billaahi, man noonu laa doon def de. Mbarki Sëriñ Saaliw, jël li ma yor yépp yónnee sama yaay, ma dese tuuti ma di ci débrouiller. Moo tax billaahi su ma gisee nit sax di ma ñaan Yàlla nii, ay reetaan sax damay jàpp. Dangeen a kompul lu bari ak pat. Pat moom mësta nekk samay affaire, mais nen moom damaa génnale ko parce que dama koo lekk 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 ba moom mooy loolu.
Moo tax mu déedéet, mu ngi noonu, parce que xam nga lu tax boo nekkee boroom jom, te man nii ngeen may gisee nii, man boroom jom laa. Man kenn musuma héberger Europe. Man musuma woon nit ne la dama bëgg ñëw sa kër wala dama man nitu sutura laa. Man li ma am lépp maa ko amal sama bopp. Man sama combat kenn jàpp ci. Moo tax tey damay toog di fier di ko wax. Waaw, parce que tey jii yaa ngi Europe, ñu bari xam nañ ne yaa ngi Europe, mais kenn du nangoo jël responsabilité. Dañ lay gis et tout, xam nañ ne ñëw nga, mais appel yi sax da ngay gis ne day wàññeeku. Ñi la doon woo avant bi ngay nekk Sénégal, dootoo leen dégg ñu lay woo ci ligne bi nii. Buñ la séenee dañuy daw génn ligne bi. Ma wax leen lu doy waar, loolu noonu am na fi de. Est-ce que yaa ngi dégg fii? Waaye man nee naa tubaarikàlla, sonew ma porte kenn, kenn du ne yow yaa ma sonal. Tey jii du kenn kuy ñëw di toog naan maa jàpp ci combat beeg, maa ko lii ak maa ko laaw ak maa ko fatak maa ko man, parce que fii tey sénégalais bu la héberger, bu subaa bu la Yàlla mayee dara du ko mës a fàtte. Yàlla ak sama jëmm jee tax maa ko doon jox lii, maa ko defal lii. Te fii ci koo dem këram danga koy sonal. Koo dem mën na laa héberger de 2 mois, 3 mois, commencé sama ceeb bi, sama dëwlin bi, sama courant bi, ñu di la xoole genre bët yooyu ñuy toroxal nit ñi. Te man dama nekk nit koo xam ne man kenn duma toroxal. Ay yaama sonal ak yaama lëjël ak fatt nga ma, man nit duma ko mës a wax ci àdduna, parce que man noonu laa mel. Man duma fatt kenn. Waaw, man daal ndimbalu tubaab bi moo ma gënal ndimbalu sama moroomu sénégalais. Xalaatuma ko. Bu ma demoon bay sonn ba bay waaja dem sax ci tubaab bi ne ko dimbali ma, moo ma gënal may ñëw ci sama moroomu sénégalais naan ko dimbali ma. Ndax tey buñ la dimbalee ndimbal loo xam ne la day mel ni da nga signé pacte ak diable. Ndimbal la goo xam ne tey loo am ñu ne maa ko ja sama Yàlla ak man a Yàlla. Man nag yooyu kenn duma ko def. Man sama combat kenn jàpp ci. Ku taxaw ne moo ma lijjantil sama kayit, génnal. Ku taxaw ne moo ma jox lii nii ci sama àdduna ba tey fi ma egsi, génnal. Moo tax faalew ma kenn, te bu may wax damay fier ci li may wax, parce que kenn du ne maa jàpp ci combat wam. Déedéet, kenn du jàpp ci sama combat. Sama jëkkër kenn wanuma ko, kenn présenté wu ma ko, kenn yëkkatiwut ne ma kaay ma may la kii. Déedéet, amul ci àdduna. Maa ko xamal sama bopp. Man loolu laa xam. Man kenn du ma présenté. Ay présentation yi sax soxlawu ma ko. Man lépp lu may jëriñ maa ko lijjanti sama bopp ba ne ko ciix, parce que xam nga lu may bañ tey, nit dalay présenté kenn, Yàlla boole seen wërsëg, nga commencé di ci tedd, mu ne Yàlla ak mën a tax maa ko ko wan. Looloy mbiru sénégalais. Man nag dama leen a teel a comprendre. Moo tax ma réew ba dof. Moo tax lu ma neex wax, fu ma neex, lu ma neex def. Saf saw sax moo ko defoon, ma neexee léegi ci mbedd ma aj sama sëri saw, faalewu ma qui que ce soit, parce que sonalu ma leen. Waaw, koo amul ci moom soxla, koo sonalut, kooku mënul ci yow dara. Waaw kay. Waaw, léegi nag bi nga xamee nag dem naa nag tubaarikaala nag ba lijjanti ko. Ah, bi ma lijjanti ko noonu nag, commencé nag dem Paris. Waa, bi ma demee Paris en 2014, xaw ma 2013, non, waa, bi may dem Paris, xam nga léegi pour ñu xam ne yow lijjantiku nga nii, buñ la gisee ci beneen dëkk dañ naan ah, comme kii mu ngi déplacé wu, kon dafa mel ni am na këyit. Ci laa commencé appel yu bari nag commencé ñëw. Ah, yow mere naa la, yow nga ñëw ba France jaaroo fi, nena nii nena naa. Ma ne la ah, appel bi de sama xel am na fu mu waroon a ñore de. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, tey la waala ay waaye réew la woon. Ah kay, ah, yow nga ñëw ba France jaaroo fi, nangam sàngam. Waaye man nii ngeen may gisee, dama nekk nit koo xam ne man damay ree rek noppi, mais am na ree joo xam ba ma la ko reewee rek noppi, billaahi boo comprendre woon Billaahi, di nga teel a arrêté li ngay wax rek, toog noppi. Man damay xam rek bàyyi ci biir. Je parle même pas, damay xool rek noppi. Waaw, te pourtant da ngay toog des fois soxla appel yoo xam ne pour nit ñi xamal la ku la nàndal, doo dégg kenn. Dañ lay daw sax. Buñ la gisee nga nekk en ligne, dañuy quitter ligne bi. Bu dee Facebook la, bu dee yaa ngi en ligne nii, da ngay gis ñu quitter. Kenn du la bind, kenn du la lijjanti, parce que dañuy xam ne yow lijjantee koo goo. Ah, mais nag buñ la commencé gis ngay dugal sa jëkkër, di dugal say doom, des fois ñu gis la nga nekk ci oto, genre truc yooyu, ñu ne ah, léegi boobu boo gisee ñu ñëw, dañuy bëgg di la laaj nan nga def, dañuy bëgg a xam yow ci loo nekk. Aha, dañuy bëgg a xam ci loo nekk, parce que li ñu gis peut-être choqué na leen. Léegi dañuy bëgg a xam nan nga def ba egsi fii. Léegi loolu moom mooy waral après coup de fil yi ñëwaat, ah, pour di la naan la bàyyi nga ma, dañuy bëgg a xam yow ci loo nekk. Merci beaucoup. Dañuy bëgg a xam sa vie, loolooy waral ñuy ñëw. Dëgg la, billaahi. Dangay ñëw sax ci dëkk bi toog, doo xam lu bari, dangay bëgg a laajte, mais laajte sax doo ko mën, parce que dañ lay daw. Koo woo téléphone sax, des fois da ngay gis day jàmm sante: ah, Yàlla baax na, eh yow, di courage, di courage, dina baax na la nii. Appel bi sax du yàgg, tak 2 minutes, coupé. Ok, di courage, Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara na affaire yooyu. Des fois nit: non, fi ma nekk nii, non, fii yow kii mënu fee ñëw, fi ma nekk il la, ndox la, ndox la fii. Fii moom boo légalu, boo amul këyit rek mu ngi noonu, mënoo fee ñëw quoi, yaa ma gën a xam. Dégg nga, des fois léegi nag boo demee nag ba lijjanti ko nag, ci ngay dégg ay mere naa la nga ci Yàlla, ci sénégalais. Buñ demee ba xam ne nag lijjanti ko nga, ci ngay dégg yow mere naa la, noo mën a nekkee ci dëkk bi woo ma, noo mën a nekkee, noo mën a nekkee ci dëkk bi, noo mën a nekkee ci dëkk bi, noo mën a kiyee. Après yooyu da ngay reetaan rek toog noppi. Billaay, dangay reetaan rek toog noppi. Nga ñëw ma nekk sa kii nekk ci dëkk bi, te pourtant de kooku amoon na temps yoo xam ne yow xam nga ne mu ngi ci dëkk bi, xam nga ne ci condition yi mu ne, xam nga ne soxla na sa appel, xam nga ne soxla na sa ndimbal, lijjanti woo ko. Moo tax man li ma xam, waaye man nag kaay nag, man may expliquer la. Man nekkuma rancunier de, mais am na ñoo xam ne depuis ma ñëw Europe ba tey, dëkk yi may dem yépp dañ fay nekk, duma leen seet, duma leen xool, duma leen lijjanti, parce que man lépp loo may lebal rek na doon lu baax. Man duma xuloo nag, duma xeex, damay reetaan ba kekko. Waaye nag samay moment difficile moom, ku ma ko bokkalul woon, bokkuma ak yow dara ci àdduna. Ki may bokkal mooy ki ma bokkal sama moment yu neex, sama moment yu naqari, ñu bokk ko. Kooku moom ñoo bokk lépp. Foo pikiroo ma naan fay doom, sa naqar day doon sama naqar, sa coono day doon sama coono. Te foo mënti nekk ci àdduna, bu ma demee foo xam ne yaa nga fa, dinaa la woo, su ma amee sama sëri ca indil la. France gi dama fay dem tout le temps, waaye am na ñoo xam ne àdduna du yàgg ba sama tànk tegi seen sama, ba sama catu tànk tegi seen kër, soit que ñu nekk mbokk, ñu nekk whatever whatever, sama tànk du tege, te dama fay dugg lijjanti fa lu ma neex, wiññeeku génnaat. Te dooma ñimee laaj lan moo tax seet si woo ma, dooma ko ñimee laaj, parce que day doon loo xam ne yéen ñaaray xam, moom day xam, yow dangay xam, kenn du déranger kenn. Bu ngeen mënee maslaa nag, maslaa, xaloo xaloo, yaa ngi ci jàmm, mu jeex.
Mais kenn du reprocher kenn lenn, parce que ku nekk xam nga noonu lay doon. Peut-être ñoom tamit kenn waxul nga kii kenn de, mais geste bu rafet. Xam nga man yow tey mën ngaa ñëw Allemagne, aw ma fu ma la dugal de, mais au moins dinaa lay woo. Nit ki geste dafa am solo, kenn waxul nga jox nit ki, mais tey jii am na ñoo xam ne bu nekkee ci yenn situation yi dañuy soxla ku ñu waxtaanal. Déggoo ma de, fii xam nga ne kenn du demul kër kenn, mais waxtaan dafa am nit ñoo xam ne dañoo soxla soulagement, ndax ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax nooy tooge. Am na ñoo xam soxlawuñu dara, mais waxtaan rek, allo, yaa ngi ci jàmm, naka mu, naka affaire yi nag, naka ngay doxalee, est-ce que yaa ngi doxalee nii, yaa ngi laajte fii, yaa ngi dem fii. Bul jël sa benn engagement, bul héberger, bul def dara, mais geste, geste. Am na ñoo xam ne loolu lañ soxla, man loolu laa soxla, parce que man tey ji boo ma ne woon kaay sa kër, taxul man ma ñëw sa kër. Man tey ji boo ma ne woon kaay ma héberger la sax, du ma ñëw. Man xam naa sama bopp, man genre nit boobu laa. Tey boo ma ne woon kaay néeg yàmbalang, du ma ñëw. Mais waxtaan dafa baax, parce que nit day am fu muy toll, day bëgg ku muy waxtaanal, day bëgg ku muy wéttal, day bëgg koo xam ne yàgg na ci dëkk bi, gën koo xam, peut-être mu koy nàndal. Geste kaay nga dëkk moo ëpp jox-jox, moom moo ëpp lépp. Foofu laay waxee, nit ki mën nga koo bañ a héberger, mën nga koo, mais geste. Mais nit ki bul daw comme kii tey. Tey dinaa rëkk dëkk bi rox waa aada, waa aada nag nooy rëkkee dëkk bi tey. Ah, Yàlla baax na, ñu ngi koy xaar. Man tey jii, man Allemagne gi ñu bari ñëw nañ fi, mais dama lay xamal ne la carrément ne la awma fu ma la def, munuma laa héberger. Ah ok, munuma laa héberger, mais dinaa jël sama téléphone woo la ci loo nekk, soxla woo ko la traduiral, danga am loo soxla. Ah, man de am naa fu ma xalaatoon, pourtant fee de boo fa demoon mën nañ laa dimbali ci lii, mën nañ laa dimbali ci laa. Héberger wu ma la de, awma fu ma la, mais au moins lépp lu ma xam ci dëkk bi dinaa ko partager ak yow. Loolu la ñuy wax. Fii am na benn xale bu góor boo xamante ne ndeysaan séeréer la woon, sama xarit la, mu ngi woon Espagne. Léegi bi mu jógee woon Espagne fii nii mu ñëw fi. Léegi bi mu fi ñëwee après, man carrément nee naa ko ah, awma fu ma la def, mais dañ doon déggante. Mu am xaalis bu bari boo xamante ne dañ ko waroon a fay ci social bi, toog weer yu bari. Loolu après ndogu, ok, man maa ngi ñëw sax. Mais après loolu noonu bi ma ko waxee, sama jëkkër laa ko booleel. Xam naa benn jour, pourtant mës naa yéeg sama live nag, Maalan la tudd, mu ngi Espagne, mës na yéeg sama live mu di ko wax. Ñu toppal ko xaalis boobu, toppal ko xaalis ba ñu fay ko xaalis bu bari fii nii. Wóor na Seydina Muhammad, billaahi, te man mii maa topp jël numéro bi. Loolu la ñuy wax, nit ki déjà joxoo ko fi mu tëdd, mais au moins am nga loo xam ci dëkk bi, nga dimbalee ko ko appel. Mais bàyyi leen nit ñi ngeen di daw. Kenn waxu leen ngeen héberger ko, kenn waxu la nga jox ko, mais au moins nga woo nit ki, parce que ku ñëw ci dëkk nii day wéet. Kooku li muy dund, kooku bu jotee benn appel téléphone rek, déjà yow wéttali nga ko. Kooku bu jotee benn, kooku noonu bu jotee benn genre nga wax ko loo xam ne rek peut-être loolu noonu dina ko intéressé, peut-être loolu noonu dina am lu muy def ci xolam et tout, wala nga am foo ko yabal, wala nga ne ko lii boo ko defoon, wala am naa idée bi ak lii, loolu day am lu muy def ci moom. Billaahi, merci beaucoup, soulagement. Mais hee, dañ lay gis ci ligne bi rek déconnecté wu, gis la rek daa di déconnecté wu. Man loolu moo ma jàngal àdduna. New ma aw ma ci soxla kenn de, mais gis nga tey ji su ma doon dem ba King Kong, soxlawu ma faa xam kenn. Sama téléphone bu amee connexion, sama connexion laay jël, Xool fi ma jëm. Ba tey mënuma déranger kenn. Fu ma jëm damay jël sama hôtel, bu ma demee tëdd ci toog jàpp sama ñaambur. Barki Seydina Muhammad, fu ma jëm sama hôtel laay jël. Bu ma xëyee sangu ñëw seet si la, bu may lekk ñu lekk, waxtaan, naan, mais heure tëdd moom bu jotee damay dem tëdd ji sama hôtel, jàpp sama ñaambur toog. Parce que Europe dalay jàngal àdduna. Europe boo fi jëlewul ay milliards di nga fi jëlee. Xam nga man tey am na yu bari yoo xam ne fii nii man laa ko xamee, mais nag nit nag dangay am xel. Am na nit ñoo xam ne amuñu xel, dañoo texet. Tey am na ñoo xam ne buñ bëggee dem France, ah man de am na sama jabaru mag bu dëkk France, comme damaa bëgg a visiter France, xaaral ma jaari noonu ma dem seeti Fatou Sow. Mu ngi noonu. Fii kër yi dañoo xat, boo demee di nga changer, maanaam nit ki li muy togg di nga ko changer. Fii kër yu bari duñu ndékki, bu ñu xëyee café la ñuy naan continuer. Am na ñoo xam benn repas la ñuy togg. Tey boo koo dem seeti ko di nga ko sonal, añ, reer, ndékki, di nga changer harmonie këram, jàppal bàyyi appartement yi xat na, dugg fii génn fii, nga yorate ay xale moom tam ak xaleem yu mu yor, ngeen dolleekuwaat. Bu ko defee catastrophe. Comprendre nga? Kon au moins bu dee da ngay dem bay jóg bay seeti nit, demal nga xool sa appartement meublé ci côté boo duggee Booking, foo mënti dugg da ngay gis ay appartement yoo xam ne ay appartement meublé bëccëg 50 euros wala bëccëg 60 euros, ça dépend. Bu fekkee mënoo jël hôtel, boo jëlee sa benn Wohnung Ferien ci wetam, soo yeewoo boo ndékkee ba pare, sangu, solal say doom. Bu fekkee dafa bëgg dangaa am looy visiter ji, ngeen daje, ngeen génn dem àndandoo visiter ji. Bu dee ci biti ngeen di lekk ngeen ci, bu dee dalaa invité këram añ, nga añ, soo paree nga wiññeekuwaat ñëw ak say doom, nga ñëw nga tëdd nga nelaw. Waa léegi loolu noonu gënul yow nga yor plus de trois, ñetti doom wala nga yor ñaari doom, yow sa jabaru mag a ngi France wala sa jabaru mag a ngi Espagne, bëgg nga dem vacances rek, yow jëloo say propre moyen nga bëgg faa jaaraale ne moom ngay seeti. Ñu bari noonu la ñuy demee vacances, duñ jël seen propre moyen. Te xanaa nit ki nag looy liggéey nag, wax dëgg Yàlla yonent bi, ay ati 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 at at un an ngay liggéey, xanaa nag mën nga fa caa coppati sax nag, bu dee benn 2000 euros wala 1500 euros boo xam danga koy tege ne le, bu naaj bi xawee tàng tuuti sax nga féexal ci sa xol wala nga féexal sa xolu doom, nga am foo génn dem sax. Xanaa loolu nag ku nekk nag mën na ko. Xanaa loolu noonu ku nekk nag war na koo mën. Mais sénégalais yi liy farata duñ ko def. Tey da ngay gis ku naan su ma naree jël 2000 euros di ko fere ci yoonu Espagne wala jël loolu jënd na billet Sénégal, xaaral ma dem ko Sénégal. Sénégal dong du dëkk vacances, du Sénégal donc. Nit ki fu mu war a mën a dem vacances ci àdduna bi bari na, nañ waxante dëgg. Mais da nga ciy gis ñoo xam bu ñu xëccee seen valise dem rek, xamal ne Sénégal la. Bu ñu wéeraatee seen valise yi dem fu dul Sénégal, doo leen gis ñu dem feneen. Bu fekkee beneen dëkk la, dañ naan yàq la. Te pourtant billet Sénégal moom moo gën a cher. Dëgg la. Nit dangay am xel. Xel du jariñ lu dul xalaat. Non, billaahi. Te déjà yow boo demee ak ba pare këru Europe bi dafa xat. Boo demee déjà yow ka ngay seeti, est-ce que moom moo ngi liggéey? Comme tey ji nga jóge fii, ma ne am na sama benn sœur bu nekk Italie, sama benn cousine bu nekk Italie. Xam nga tey salaire u Allemagne moom moo tane salaire u Italie. Maanaam ci li ma foog, maanaam ñi ne fii Allemagne li ñuy gagné comme ça, duma wax sax parce que nit mën na ne Italie di ëppale ki nekk fii. Naa wax rek Mindestlohn bi. Mindestlohn mooy kii chimique bi la, xaw ma chimique. Chimique gu Allemagne moo ëpp chimique gu Italie. Naa ko jaarale foofu rek ndax boo waxee dañ naan da ngay kii. Waa léegi tey yow ngay seeti sa benn sœur bu nekk Italie, yow mu leer la ne kii liggéeyul wala bu liggéeyee tam li muy am bariwul. Yow li ngay am moo ëpp.
Moom li muy gañe moom déjà fekk nga ko mu yor ay doom. Léegi nee nga yow yaa ngi koy seeti, nee nga yow këram ngay dal di, yow déjà kooku sonal nga ko de un. Te am na ñoo xam ne amuñu xel de, am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee gan nii xamuñu def course. Pourtant boo nekkee gan dangaa war a def course, parce que yow boo yoraalee say doom, parce que nit tamit warta mën a ñëw nga ñëw nga seet si ko ba pare mu di la dundal ba pare muy dundalaale moom ay doomam, ndax yow déjà boo ñëwee changé nga harmonie këram. Tey bu doon togg kilo ceeb day togg 2 kilo ceeb, tey bu doon togg tey liibar day togg kenn. Kon yow boo amee xel, bu kooku di def course dangaa war a participer ci course bi, parce que da nga ñëw ak say doom te dangay lekk dangay naan, te tey boo demoon hôtel danga koy fay. Waaw, dangaa war a dem yow sa jëmm bopp, say doom la ñu war a lekk, yow yaa war a dem supermarché nga ndugg ko. Mais nekkul ne comme man gan laa rek damay toog pour man ñu servi ma lépp. Dangay dem nga jël sa chariot nga dem nga ndugg ba mu fees nga indi nga teg. Bu dee ndox mi say doom di naan nga ndugg loolu. Seede Yàlla xale yi ñëw nañ. Wer Gibson? Und? Bist du da?
Ja, ich hab richtig Hunger.
Ich mach jetzt Essen.
Mama,
Was?
Darf ich kaufen gehen?
Nein. Ich habe schon gekocht.
Und was?
Léegi.
Was denn?
Überraschung.
Nein. Und was?
Maa ngi coupé waxtaan bi yàqu na, sama doom yi ñëw nañ, dañuy reer. Ma ne ko dañuy reer. Am leen jàmm, waxtaan bi neexoon na, xale yi nekkuñu foon, dañoo fubbali woon, ñëw nañ. Dañuy dem, dama leen dem ñu dem sangu ji, dañoo takk ñu sangu ba pare, suba école la sax, mu ngi noonu. Kon am leen jàmm, xam naa beneen yoon rek dinañ eggaliwaat waxtaan bi ci affaire tukki yeeg yi. Affaire tukki yi moom dinaa ci wax benn, parce que li ma ci mën a wax bari na, li ma ci xam bari na, te am na ñeneen ñoo xam ne tam peut-être dund nañ loolu même chose. Am leen jàmm, merci.